Actuellement ci état bu Sénégal man du non non non, mais moo dul yoon, parce que dañ ko xeex, dañ ko ànd xeex ko. Moo tax éternel recommencement mooy am. Booy ut lu ne di nga ko wax, booy ut ñaawteef bu ne di nga ko wax, booy ut lu ne di nga ko utee, ndax siège ba ngay ut ba doo bàyyi xel ne est-ce que boo utee li ngay wax mën na nekk. Te loolu lañ gis ni moom moo commencé xew. Gis nga, dëgg ku ko waxul wax naa fekk, te ñun dañoo très bien placé pour wax lii ñuy wax, parce que moom mooy dëgg. Bërki dégg maa ngi dégg le frère Touré, le frère Ngagne Demba Touré bi nga xamante ni moom moo nekk Pastef, yor affaire mine yi. Xool ak comportement bu ñàkk teggin bi Ngagne Demba Touré am. Koo xamante ni récemment may pour lu foofu di fàttali, pourtant Ngagne Demba Touré ak Guy Marius Sagna de ay jamono biñ leen affecté fële nga xam ne ci Tamba, dañoo bañoon ba tëdd ci suuf ne duñ dem. Gis nañ fi aussi état buy fayantoo, te soxla wuñ loolu ci état bi. Xamal lañ leen soxla ci état bi? Liggéey. Xamal lañ leen soxla ci état bi? Dund gi actuellement, Penda, dama la koy wax, la suukar doon jar ba tey mi ngi koy jar, la meew doon jar ba tey mi ngi koy jar. Li ëpp ci père de famille dañuy yeewu uti ji dépense ngir mën a yóbbu seen kër. Tey waruñu woon desaat ci détail yii nii. Lañ leen doon falee, lañ leen doon xaaree, lañ leen doon waxee, tey dañoo gis ne dañoo passé à côté te demaguñ fenn. Buñ passé à côté nag, ñun suñu devoir mooy ñu fàttali leen, parce que ñun ay catalyseurs yi loo xamante ni ku mu manti doon ci kaw suuf, ñun dañ laa transcender, transcender nañ parti, transcender nañ coalition, parce que askan lañ taxawee. Ngagne Demba Touré bu demee ba taxawee di kex-kexee sénégalais, di dammat sénégalais, di jël benn marge Sénégal buy liggéey di leen wàcce ak di leen suufee. Ñëwaat na sax ci plateau bëgg ko defar, mais munta nekk. Dama koy wax, mon frère Ngagne Demba, lu la tax a cëppi-cëppi nit am na ko te cëppi-cëppiwul. Dañ laa ruux nguur, defal attention, parce que dafa am loo xamante ni boo ci duggee da ngay passé à côté. Bërki démb ak bërkaati démb ñun ak yéen lañu woon, te booba yii amut. Buñ la falee dañ laa soxla ci dal, ci yar ak ci teggin. Mais boo indee yaradi ko, xamadi ak daladi ak ñàkk teggin, askanu Sénégal war na ni que sëñ bi lii ñu la ko fayee falee woon, yow matoo ko jël li ñu waroon a jël ci yow.
Mel na ni tey Moutala da nga ñëwaale ak sa cri de
Non, pourtant wala ñëwaale ma tàngaay, xam nga fukki xarit ak ñaar.
Ak sa cri de cœur la.
Non.
Moom da nga ñëw génnewaale.
Non.
Li nga xamante ni tey jii ça te tient à cœur.
Non, fukki, xam nga, fukki xarit ak ñaar ñu tëj leen ci ñu doon ànd ak ñi fi ne di xeex loolu, ñu jàpp leen tëj leen ndax loolu du dëgg du yoon. Bassirou Diomaye Diakhar Faye deful dëgg, deful yoon. Le premier ministre Ousmane Sonko aussi deful dëgg, deful yoon. Sénégal war nañoo weesu nit fu muy demee di teg joxe pour lettre de protestation, ñu jàpp ko di ko tëj. Xam nga lan moo waroon am? Encadré ñu dem def seen lettre. Ñoom démocratie bu ñuy wax anamu ñoom, ana leeral bi ñuy wax, ana dëgg gi ñuy wax, ana liñ fi wax lu fi amoon doot fi amati? Gisuñu ko, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye kat ne woon nañu Conseil supérieur de la magistrature du ma ci teg sama tànk. Ay waxam waroon ak jëfam foofu. Donc man je pense que yooyu noonu yëpp bu ñu ko dajalee, bu ñu bàyyee mu jàll, trop de pouvoir rend fou, te dañ leen di fàttali ngir bëgg mu gën a baax. Yitte askan wi dafa bëri doon loo xamante ni askan wi ñu ngi toog di xaar te gise guñ ci lu leer suñu bopp.
D'accord, léegi la laajoon naa la beneen laaj sax, mais laataa ngay ñëw foofu, rapidement Moussa, sa réaction par rapport ak xibaar bi nga xamante ni Mourtala baaxee nañu ko mu ñeel arrestation ku mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Soxna Penda, xanaa amu naqar rek, am ci mitit, am ci tiisaange goo xamante ni bi ma ko yëgee loolu laa am. Waaye nag ñun bettuñu, ñun waa Gëm sa bopp bettuñu, ndax ñoom ñii nee nañu ñoo nekkoon àndante woon ak ñoom di xeex. Muy ñun ñii ñëpp dañoo àndante woon nekk di xeex. Xeex boobee nag lan moo ko waraloon? Gisoon ni ak nguur gu taxaw mel ni Firawna di not doomu aadama yi, di not askan wi, di jàpp di tëj ci dëgg lu dul yoon. Ba pare itam la fi nekkoon ci depuis 60 années 60 ba léegi dara soppeeku ci. Ñun loolu lañ taxawoon ni président Bougane ni ñun a Gëm sa bopp dañ koy xeex, ànd ak képp koo xamante ni bii ab opposant nga ca radical ca gëm li ngay def. Ñu àndante woon ci xeex boobu, ànd ko nag ñi nga xamante ni gëmoon nañ ni lii ñu doon teg Ousmane Sonko du dëgg, lii ñu doon teg ñeneen ñu dëgg, li ñu doon teg Serigne Daara du dëgg, li ñu doon def lépp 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 ak yeneen politiciens yi dara nekku ci woon yoon, dara nekku ci woon dëgg. Loolu la président Bougane jógoon doon ko dénoncé, di ci wax, di ci dox, di ci jëf, ànd koog mbooleem ñi nga xamante ni ñooy askanu Sénégal wépp. Waaye alhamdulilah ba nga xamante ni ñoom ñii àndante woon ci ba voté ba pare, àndante woon ci ginnaaw bi, may nañ dëgg président Bougane tey. Kon ñun moom alhamdulilah, ndax biñ ñu demee ba nga xam ne dem nañ ba war a woote samedi ba ca Dakar, président Bougane woo ma Woo coordinateur yi nekk ci département yëpp pour bëgg a wax ni nañ voteel président Diomaye, joxe accord am 100% ni nañ ko voteel. Ñun bi ñu demee ba président Bougane ni nag na def attention, ndax am na luñ dil boo xamante ni yëg nañ ko, dégg nañ ko ca ñoom. Dañoo waxoon ni képp koo xamante ni da ngaa ànd ak président Macky Sall, soo ko seetee ngay kilifa diine, ngay kilifa aada, ngay kum man di doon, muy ngay autorité, ngay politicien, ku dem gis Macky Sall rek yow da ngaa bon, bokkoo ci askan wi, gëmoo réew mi, bëggoo Sénégal, da ngaa bëgg a toroxal Sénégal, bëgg a toroxal askanu Sénégal. Ñoom loolu lañ waxoon, ñoom ñi nga xamante ni bii ñooy Diomaye président ak mboolem waa Pastef, loolu lañ doon wax boobu. Ñun nag bi mu yëgee dil boobu seen am seen diggante la taxaw daal di nag ni moom kat ab dil du dil Sénégal, ca du pàccoo Sénégal, ci lii mu gis xamu ko, ndax am na information yoo xamante ni boobu mi ngi moom dafa gën a bokk ci ñi gën a information Sénégal. Ñu bëri yëguñu ko woon, ñu bëri xamuñu woon loolu. Léegi nag ci kawul information yi mu jot moo tax nag moom mu lànk ba ndaare ni li fekk ñoom leeraluñu ponk yi ñu juboo ak Macky Sall bi ñu gisantee wala jubóowuñ ko, loolu du moom du dem élection di jàppale kenn. Waaye nag dana yewwi képp koo xam ànd nga ak moom nga dem votel kala neex ca nga yaakaar ni moo la doy, ndax comme ñëpp noonu ci moom, ca moom kee la amoon la visé woon pour ànd ak moom. Ba toog ci plateau télévision wax ni su kenn génne ci ñi nga xamante ni ñooy opposants yu radical yi, kooka laay àndal. Ñu ni ko su diw génnee, mu ni ko ak ku man di doon ku génn ñoom laay àndal. Kàddoom googee nag la ko dindi ca ñoom ñooñee la bokk, muy dil boobee nga xam defoon nañ ko ca leeral na ko, leeralaat ko, leeralaat ko. Bi nga xamante ni fan yi mi ngi génn yëpp, li mu leen wax mooy Sénégal kenn moomu ko, kenn doonu ko ci baay, kenn doonu ko ci maam, du président Diomaye, du président Ousmane Sonko, kenn moomu ko. Sénégal ñëpp ko bokk. Li fekk ñi ngi ànd doo di jub di jubal li ñu woote ñoom ak jubbanti, nit ñi dañuy ànd ak ñoom, tàccu leen, président Bougane da koy def. Waaye li fekk lii ñu gis ci ñoom tàmbaleegoo tabaski ñëw, marchand ambulant yi nekk ci Sénégal nga leen di
Mais su fekkee ne ñoom seen logique boobu, à savoir jub jubal jubbante la ñu woote. C'est bien de le rappeler. Tey jii ku mel ni Abdou Karim Gueye bu doxalee ak loo xamante ni ñoom jàpp nañu ni dafa commettre ab infraction wala li mu def du yoon tamit, c'est normal yoon dal ci kawam. Est-ce que loolu tamit Mourtala war na ko war a mën a tuddee ab séquestration par exemple?
Non, loolu dellu gannaaw la ci réew mi, dellu gannaaw la ci démocratie suñu Sénégal gii ñu nekk.
Waaw, mais tamit nul n'est censé tamit oui être au-dessus de la loi quand même.
Ndax non, attention, da ngay déglu. Xam nga ñun xam nga ñun président Ousmane Sonko moo taxaw fii wax ñu lépp, lépp lu doon nëbbutu moo ñu ne ko fàngal mu feeñ, lépp lu ñu doon laam-laamee mu indi ko wax ko, vaar yaa ngi fi bëri bay bëgg a dee.
Oui.
Moo ñu waxoon ni ñu fii su fi ñu ci toogee benn sénégalais boo xamante ni bii àqam ak yelleefam danañ ko dagg ci lu muti doon, ndax dem déposer sa lettre boo xamante ni bii da nga naan ambassadeur nangam, ambassade nangam na fi jóge, loolu dali la ci réew mi. Man réew mi ñoom ni ñu ko bëggee noonu la ko sénégalais yëpp bëggee. Te ñoom ñoo taxawoon pe soxna Penda, attention, ñoo taxawoon ni ñu.
Mais est-ce que waaw, mais mais oui, mais en attendant ñun aussi ñun ñu def suñu ay recoupement, ñun en tant que journaliste, ci lu ñu Mourtala wax rek ci loolu lañ mën a yem, parce que ñu ngi fii au niveau de Touba. Mais ndax moom muy Mourtala moom mi nekk fii tamit mun na am certitude que ni yëf yi ci ab dem déposer lettre kese képp moo war a ñu jàpp ko.
Non, si c'est ça. Non, les vidéos sont là. Suñu groupe lañ yor. Ñu ngi nii, ñoom ñoo ñu ko partagé nii. Actuellement ñu ngi gendarmerie bu Ouakam. Ci déposer lettre la, amul leneen lu loolu.
Lii daal dañoo jàppoon ni dañoo jàppoon ni bi nguur gi ñëwee bundu xataal yi dafa day jeex ci Sénégal.
Yàlla seere na ni man nag li jàppoon naan dootul amati Sénégal. Waaw.
Ñu xam ne ay ndaw ñoo sëq réew mi, ñu toog waxtaan benn suñu waxtaanee xam fan jëm, puisque ñii vraiment suñu xoolee seen doxalin xam ni dañ mënuñu, dañoo tële ci lépp la ñu waxoon. Tax tam moom sax moo ni woon bu leen ma may temps sax ku toogati ci réew mi ak ku mën doon bu ko kenn mayte temps boo xam ne dana toog sax di xalaat wala def dara lu may liggéey rek. Kon liggéey boobu la Sénégal bëgg fi mu toll nii, waaye pas dem di jàpp ay nit di tëj, pas di bundu xataal ay nit, nekkuñu itam di toroxal ay doomu aadama. Foofu dañ ko romb, jàppoon na ni romb na ci Macky Sall ak Ousmane Sonko, romb na ci Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen. Abdou Karim Gueye mi wax ni la doon def kaso jaaba sante aller retour di dugg ko génn. Léegi nag suñu xeexee loolu ba loola jeex, liñ jàppoon mooy dañoo waroon a ñëw nag léegi xool sénégalais boo xam am na xam-xam bu mu mën di doon, ñu xool nan la ñuy tabaxee réew mi. Ci am réew ñaar ni du ko tabax, ñett du ko tabax, benn parti du ko tabax, benn coalition du ko tabax. Ay sénégalais yoo xam ne dañoo gëm ca dëggu ca xam la ñuy xam fan jëm ñoo koy def. Bi mu wax ci so Ngagne Demba Touré, xam nga àdduna li olof yi naa kuy yoddu sëqat. Pourtant Ngagne bi mu ko dawee ñu dàq ko, mi ngi woon fii Touba, ñun xamoon nañ ko, information yëpp jotoon nañ ko.
Ah, fii la nekkoon, fii la làqatu woon.
Pourtant taxutoon jaar na Touba, taxutoon ñu wili bande ko. Même capitaine Touré mi ngi woon fii tout pare fii la nekkoon, la làqatu woon. Ñun xamoon nañu yëpp, ñun xamoon nañ ko. Teewul ñu suturaal leen, xam ni ñii comme dañ leen a teg lu miti, dañ leen a yaakaaroon ni ñoom dañ leen a tooñ, il faut ñu fexe ñun ba sàng leen sutura ba ñoom ñu mën a dem def lañ bëgg a def. Ñun ñëpp ñoo àndoon ca xeex ba. Li am solo daal soxna Penda, ci am solo mooy Sénégal ñoo ko bokk.
Benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Lan doon dund ca Senghor, di ko dund, dund ko ci Abdou Diouf, dund ko ci Ablaye Wade, Macky ñëw gën koo dàbbali, dogguli nit ñi. Vraiment wëratuñ koo dund ca duñ ko nungu benn yoon. Président Bougane li mu wax mooy li feek ñoom ñi ngi ciw yoon, tàcc ñu dem jàpp ci nu mu ci mane, waaye li feek nag li ñu diggoon Sénégal yi defuñu ko, karawaas gi dal, yar bi dal, ba keroog ñuy jubbantiku.
D'accord, maa ngi ñëwaat ci yow rapidement. Sa gis-gis tout à l'heure ci visite le président Bassirou Diomaye Faye ak kàddu yi nga xam jot na ko échanger ak ki nga xamante ni moom moo di le khalife général des Mourides, ci teewaay ki nga xamante ni moom moo di le porte-parole Serigne Bass Abdou Khadre.
Mais xam nga wax ji moom fi mu toll nii dañuy rafetlu, parce que xam nga fii Sénégal fii man dama walaay li may wax ni dama xam li tax ma koy wax. Loo fi xalab sëriñ, ma ne loo fi xalab sëriñ ak sëriñ boo mënti.